Moo tax Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour, borom ñaari kaala yi, wayjuru xalifa bi, ba mu demee Paate Xewe, ànd ak ponkal mi Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil, bañ fa àggee, dexa ngi fa, ay jasit ne fa. Mi ni ko duggal. Mi ni ko: "Papa, gisoo jasit?" Mi ni ko: "Moustapha." Baye El Hadj Mansour, li tax mu daan dagg tur, ana Pape Amadou Diouf, li tax mu daan dagg tur, nee na ndax boo nee Moustapha ci misaal si, baat bi gudd na, diggante boobu mën nga fa tudd Yàlla. Moo tax da daan Moustapha, li ci des sama làmmiñ tudd ko Yàlla. Moo tax bu daan sikkar ñaari kurus lay yor. Li muy wérdi fii bokkul ak li muy wérdi fee. Am na waajoo xam ni jaana ko màtt ca Ndar, boobu fixe moo am. Ñu ni waa ji buñ ko luggul mu faatu. Benn taalibi Cheikh Hadj Malick ni nañu woo Alaaji Mansour, mu woo ko, jot ko ci fixe. Mu ni ko: "Ah, moom de jaana ko màtt, buñ ko luggul léegi dina faatu." Mu ne: "Waaw këñ." Noonu la daan waxee. Yóbbu leen ko ca raay ba ca Ndar, maa ngi génn ci raayu Tiwaawan, fexe leen ba tànkam na tegu ci raay bi. Moom Baye El Hadj Mansour jël loxoom teg ci raayu Tiwaawan, def li muy def, mu àgg ci waa ji, tissu yi dangar bi wàcc, te doomu Seydil Hadji Malick la.